Alhamdulillahi alqaahiri fawqa ibaadihi allazi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru shahru ramadan al mubarak allazi unzila fihi al quran. Ñuy ziyaaru ñëpp, di leen ci ñaanal sunu boroom lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla ak i nawaafil, mu nangul na ko te laqal ñu ko fa yàq eggul. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al xalifatul aam li tariqa al muridiya, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ba mbooleem naa li nga xam ne naalal na ko lislaam, naalal ko yoonu murid, sunu borom kàttanal ko ba mu eggale ko na mu ko bëggee. Di nuyu bu baax waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya Buso ci taxawaay bu am solo bi ak jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ koy taxawee ci weer wi saa su nekk. Ci biir jotaay yooyu, jotaay bi ñu nekk di benn ci yooyu, mooy yi nga xam ne dañ koo jagleel ay bind yoo xam ne dañ ko ci jël. Ci bind yooyu ñu tànnoon ci benn tomb, war cee ànd ak mbokk moo xam ne yaakaar naa ne nekkatul ko ñuy présenté ci fànn yi, mooy fànnu xam-xamu diine, waaye nekkut ku ñuy présenté ci barab bi mu toog, muy Sëriñ Souleymane Badiane, di jàngalekat, di yarekat itam, waaye di koo xam ne saa su nekk rek mi ngi jéem a tasaare njàngaleem diine ci mbooleem jumtukaayu xarale yi saa su nekk. Ñu tànn benn bind tuddee ko al idda, idda ay xeetam ak ay atteem. Ñu war cee ànd ak moom ngir mu fàttali ñu bind boobu, ndax bind boobu fàttali lay doon ci ki nga xam ne xam na, waaye bind bu bees lay doon ci ki nga xam ne xamut, ndax inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid. Mu mel ne xaw nañoo yéex a tàmbali lool, waaye ci tënk rek mbokk mi dana ànd ak ñun ci leeral ñu lan mooy idda. Bu weesoo loolu, danañu leeral xeeti idda yi nga xam ne moo am, dana ca tegit atte yi nga xam ne moo ca topp, ginnaaw ba mu mujjee asaar yi nga xam ne moom mooy topp ci al idda. Kon ñu bañ a guddal rek, dañuy bàyyi Sëriñ Souleymane incha allahu taala mu dugg si ci tomb bi. Su ko defee incha allah ñu teewlu ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Souleymane, ñu bàyyi la nga tàmbali. Bismillah, tafadal mashkura.
Wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi wa kafa, wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man istafa. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam bi ngën ji mindéef sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel waa daayiratu Muqaddimatul Xidma, waaye di ndokkeel képp ku teew ci jotaay bi, di leen ziyaara, muy jotaay bu màgg boo xam ne ñett màggal na ko. Benn bi mooy barab bi di néegub Yàlla, rawat na néegub Yàlla bu tedd bii. Ñaareel bi mooy jamono ñu nekk ci weer wu màgg muy shahru ramadan. Ñetteel bi mooy li ñu tax a daje, te mooy jàng ak fàttalante ci sunu diine. Ñu tànn tomb boo xam ne tomb bu am njariñ lay doon insha allah. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiiqu leeral ba képp ku topp jotaay bi rek mën a fàttaliku, mën a xam ba tomb bi leer ci yow.
Waaye balaa ñuy ñëw ci waxtaan wi, ñu ngi ziyaare bu baax alxalifatul aam li tariqatil muridiya, al Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom mu dolli ko fee yàggal, dolli ko ak wér, mottali ay mébétam, te defal ko mboolem kilifa yi diine ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci àdduna yépp. Tomb bii ñu tànn nag muy al idda, di lu mat a waxtaane, ngir lan? Daa bokk ci dund gi. Jamono ju nekk rek ay jullitan ci idda. Kon lu taqoo la ak ñun ci sunu dund, lu mënta ñàkk la. Moo tax yittewoo njàngalem lislaam ci bunt bi di ko leeral bokk ci farata yi mënta ñàkk. Idda nag, bu ko arab waxee, baat bi li muy firi mooy ab lim, konte benn, ñaar, ñett. Ni mu ñëwee ci Alquran, fa iddatum min ayaamin uqar, ba Yàlla di wax àttey ki Ramadaan fekk mu wéradi ba mënta woor, wala fekk ko ci ay tukki yu ko may mu bañ a woor, na konte fan yooyu mu wéradi, fan yooyu mu tukki, bu koor gi jeexee mu fay leen. Kon baat bi ci arab loolu lay firi, mooy ab lim. Istilaaxan, bu ko sharia islaamiya waxee, lan la ci jublu? Boroom xam-xami fiq ci madhabu imaam Malik radiyallahu anhu wa anhum ajmain dañuy wax ne idda ab diir la boo xam ne sharia moo ko rëddal boppam, muy ay fan yoo xam ne moom la soxna di toog ginnaaw bu tàqalikoo ak boroom këram. Tàqalikoo ak boroom këram, da ko fase wala daa génn àdduna. Ñaar yooyu lu ci am rek idda da ciy topp. Di farata nag, di farata joo xam ne Alquran da cee wàcc, aaya yu bari wax ci, waaye ay xadiis it da cee rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu laaj ko ci mu tontu, waaye jàngale ci, joxe ci ay ndigal, tere ci ay tere. Wér na ci xadiis soxna su tudd Furay'a bintu Malik al-Qudriya, di mbokkum Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhuma, bi borom këram génnee àdduna, mu bëgg a tuxu kër gëm dëkkoon, ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne ko: "Déedéet, umkusi fi baytiki xatta yablugal kitaabu ajala." Saxal, continuel dëkk ci kër googu nga dëkkoon bi sa borom kër di génn àdduna ba sa àppub xidda di mat. Kon sunna mi ngi ñuy jàngal ne idda lu war la, ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Waaye Alquran it wàcc si lu bari niñ ko waxee, ñu mën cee jàng lu mel ni wa axsul idda, Yàlla nee na na ngeen di takk fani idda muy mat lim yim war a doon, wattaqullaha rabbakum. Man cee jàng wala tazimu uqdata nikaaxi xatta yabluga alkitaabu ajala. Bu jigéen nekkee ci idda, bu kenn waxtaan ak moom wala nga waxtaan ak kilifaam dogu ci fas ab sëy sa digg ak moom ba idda ji di mat. Yeneen aaya, wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru, wala walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Aaya yii ak xadis biñ njëlbeene woon ak yeneen xadis yu bari ci tënk daf ñuy jàngal ne xidda farata la, lu war la, lu mënta ñàkk la. Du loo xam ne lislaam da koo bàyyee nit ki, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, waaye dafa waral ci moom mu def ko. Ngir idda day mbir moo xam ne boo génnoon diine dem ci ak nite, nit ñi dañ koo soxlawoo ci seenu dund. Moo tax ca aljaahiliyatul ula, njëkk lislaam, daa nañ iddawu ca nañ koy defee, doonte nañ ko daan defee lu metti la, lu ñaaw la, Ba lislaam ñëw jàngale ci ay àtte yu jub yu leer. Waaye ñii àttewu ba tey, bu dee sunu réew mi nga xam ne dañuy àttewu ci yeneen àtte yuñ jëlee fu dul lislaam, du tee ñi ngi bàyyi xel xidda ci seen àtte, di ko yaxal, di ko digle saa bu ëpp sëy tasee wala borom kër faatu bàyyi soxna. Loolu dañ koy wax ngir ñu xam ne xidda dafa bokk ci dund gi doomu aadama ci boppam mooy ki ko soxla. Xidda nag daa bari ay njariñ, dafa bari ay njariñ, moo tax lislaam jàngale ko, taxaw ci nim ci taxawee, leeral ko bu baax. Bokk na ci ay njariñam, dana sàmm askan yi, watndiku loo askan yu jaxasoo. Xam nga jigéen bu dee sëy ba génn cib sëy, boroom këram faatu na walla boroom këram fase na ko, bu amoon sañ-sañu ca saasa mu dugg ci beneen sëy, ay doom danañu juddu, duñu xam ci sëy bu njëkk bale lañ bàyyi ko walla ci sëy bu mujj bii. Loolu di jur ay askan yu jaxasoo yu lënt. Moo tax bokk na ci njariñal idda wattu gi muy wattu askan yi ba ak jaxasoo du ci am. Bokk na ci ay njariñam, bu dee talaaq raja'i la, fase moo xam ne buntab fayli mi ngi taxaw ci diggante ñaar ñi ko seqoon. Bu soxna si jàppee idda muy fan yoo xam ne lislaam nee na ko bul génn kër gi, toogal, wax ak boroom kër gi ne ko bul ko génnee, bàyyi ko ci kër gi ba idda mat. Waaye wax ak ñépp ne bu kenn labat wala nga jéem a xalaata denc soxna si ngir daa nekk ci idda. Loolu ana njariñ li? Mooy fase ma bu dee njuumte lu gaaroon la, balaa idda ji di jeex danañ gindaliku, danañ juboowaat ñoom ñaar, boroom kër gi mën a jëlaat soxnaam ci lu àndul ak benn jafe-jafe. Loolu la borom bi di wax ca suuratu talaaq: laalla Allaha yuxdisu ba'da dalika amra. Bu soxna si jàppee idda, diir bu muy toog balaa idda jee mat, amaana mën naa am Yàlla dana sos la neen, mën naa am dana sos ak juboo seen diggante ba sëy ba mën a continuer. Bu dee idda ci ki génn àdduna, soxnaam war a iddawu, loolu it njariñ da cee nekk, mooy soxna si mën a feeñal cofeel ak kóllëre gi nga xam ne am na ko ci borom kër gi jiitu, ak warma ji mu am ci moom, ba mën a toog di muñandiku diir bu toll ni bi mu war a toog, du génn ci lu dul lu mënta ñàkk, du waxaale lu jëm ci ab sëy. Kon xidda, xikma bi tax lislaam yoonal ko mooy njariñul jaam yi da cee nekk. Xidda nag dafa am yu koy sabab, dafa am asbaab, ay mbir yu koy sabab, am charte yuy taxit mu war. Du càggee ne fu sëy amee fase am xidda war naa am. Dafa am charte yu dajee xidda door a war. Charte yooyu bi ci njëkk mooy at talaaq. Saa bu fase amee, Alquran dafa wax ne: wal mutallaqaatu yatrabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Jigéen ñi doon sëy ñu fase leen, nañu toog jàpp idda, nañu muñandiku salaasata quru, ñetti laab. Waaye jigéen jooju doon sëy ñu fase ko, mu war a jàpp idda ñetti laab, charte yi ñuy bëgg wax di ñeenti charte dañoo war a daje. Faw ñeenti charte yi daje xidda door koo war. Charte bu njëkk bi mooy mook boroom këram wéet nañ. Bu dee sëy buñ takk fase am te ñoom ñaar gisewuñu wala bañ gisee wéetuñu, sëy bu mel noonu fase moomu xedda du ca am. Loolu Yàllaa ko wax ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu ida nakaxtumu almuminaati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taatadduunaha. Yéen jullit yu góor, bu ngeen dencee ay soxna ay jullit ni yéen, waaye ngeen fase leen njëkk ngeen di wéet ak ñoom, soxna ya amee luñ leen benn idda. Kon pour idda war, charte bu njëkk baa ngi noonu, mooy ñaar ñi seqoon sëy bi mas nañoo wéet.
Boroom xam-xam yi nag dañuy jàngale ci bunt bi di wax ne man axlaqa baaban wa arqa sitran faqad wajaba sadaaq wal idda. Bépp sëy buñ takk, ñaari way dencante yi bokk nañ dugg ci ab néeg, tëj buntu wala ñu wàccee ay rideau, diir boo xam ne jote xaj na fa, sëy boobu bu tasee xedda day war, waaye joxe can gu matit day war ci sëy boobu. Ñaareelu charte bi mooy soxna si na doon koo xam ne toll na ci at yu mën a sëyee. Xam nga lislaam tënkul maye jigéen ne faw mu am nangami at ñu door koo mën a maye. Léeg-léeg ñu maye koo xam ne tollugul fu mu war a sëyee, ku mel noonu buñ ko fasee idda du ko war. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Ñetteelu charte bi mooy boroom kër gi it na doon ko mën a jote ak soxna sa. Boroom kër ga na doon baalix, na doon koo xam ne ku mat mu kallaf la. Bu doon ko ndawe lool, nga xam ne ëmb mënta bàyyeekoo ci moom, ku mel noonu bu fasee soxnaam, soxna soosu du war ci moom moo iddawu. Waaye na doon ko mën a jotee it, koo xam ne Yàllaa ko bindee amul cërub góor, wala am na ak wéradi ba cërub góor bi woon ci moom nekkatu fa, dem na, ak lépp lu niroog loolu, ku mel noonu bu fasee soxna, soxna soosu du jàpp idda. Kon asbaabul idda li ci njëkk mi ngi noonu mooy at talaaq. Waaye bu fase amee nag, dañuy xool charte yi dajee, soxna si door a jàpp idda. Benn bu ci manqué rek, muy ñoom ñaar mësuñoo wéet, wala soxna sa jotagul a sëy, wala borom kër ga matugul mukallaf, wala borom kër ga mënta jote, xedda du war ci fase mu mel noonu. Bu dee takk nañ sëy, fase am na, ñoom ñaar wéet nañ, wéet goo xam ne sëy xaj na ca, waaye bañ leen laajee nee nañ jotewuñ dara, loola du teye ñu xeddawu. Comme wéet nañ rek, man axlaqa baaban aw arqa sitran faqad wajaba sadaaqu wal idda, faw idda day am. Ànd ak loolu ñu saxalal seen bopp ne jotewuñ, at yi ci war a topp dañ leen koy toppee. Qaacida la bu siiw, boroom xam-xam yi di ci dox, mooy yuxadul mukallafu bi iqraarihi. Mukallaf lépp lu mu saxalal boppam rek, lu ca war ci àtte, àtte ya day tegu ci kawam. Kon buñ takkoon sëy bi, ñoom ñaar wéet nañ, waaye nee nañ mësuñoo jotee, boroom kër gi wax gi mu wax ne mësta jotee ak soxna si dana tax du mën a fayli, ndax ku fase xabla duxul amatoo xàq ci fayli. Soxna si it wax gi mu wax ne wéetul ak soxna si dana tax lam wa lañ ko ameloon ci can, buñ ko joxee genn wàll ga doy na, ndax moo dàq ne jotewul ak waa ji. Ba tey alquran bi muy jàngale aaya bi ñu jàng léegi, ida nakaxtumul mu'minaat, mu'minaat way gëm Yàlla yu jigéen, mu mel ni kon danañ laaj, comme lislaam may na jullit mu denc soxna soo xam ne ab yahudiya la wala ab nasraaniya, ndax soxna soosu daa war a iddaw? Ah kay, soxna soo xam ne yahudiya la wala nasraaniya la, boroom këram di ab jullit, day war ci moom mu idda saa bu boroom këram faatoo wala boroom këram fase ko. Bal bu boroom këram doonoon ab yahudi ni moom wala ab nasraani, tàggoo ak moom, ab jullit bëgg koo denc, day war ci moom mu jàpp xedda ba xedda jamat, jullit bi door koo mën a denc. Kon ab yahudiya, ab nasraaniya, seen sëy ñoom ñaar, buñ ci tuddab jullit, moo xam jullit la doon sëyal mu fase ko wala mu faatu bàyyi ko fi, wala génn na ci sëy ak ku dul jullit, ab jullit bëgg koo jël, day jàpp idda, sëy door a mën a taxawaat. Kon al mu'minaat, imaan googu faw ñu yaatal ko, delloo ko ci ngëmu jullit ñeeg ahlul kitaab yépp, wala mu bañ a am mafhum. Borom bi lim jubla wax rek mooy soxna si nga xam ne borom këram daa doon ab jullit, moom borom këram fase na ko, day war ci moom mu jàpp idda. Asbaabul idda benn ngi noonu, muy at talaaq. Kiñ fase jullit la wala yahudiya la wala nasraaniya la, képp ku lislaam may jullit mu takk ko rek, Kooku bu génnee cib sëy day war ci moom mu iddawu. Te bu fekkee ka ko takkoon ab yahudi la wala ab nasraani la, waaye beneen jullit ko bëgg a takk ginnaawam, du ko mën a takk lu dul daa iddawu. Ñaareel bi ci yi sabab idda mooy sëy boo xam dañ koo takk te charte yi tax sëy wér dajewul, muy nikaaxun faasit, waaye nag yéex nañ koo yëg ba ñoom ñaari wéet nañ, jote nañ, lislaam tas sëy boobu, soxna si dafa war a jàpp idda. Assababu saani min asbaabil idda mooy fasqu nikaaxil faasid ba'da duxul. Bépp sëy boo xam ne sëy bu yàqu la, yéex nañ koo àtte ba jotee nañ ñoom ñaar, ñu door a àtte, tribunal tas sëy ba, soxna sa day war ci moom mu jàpp idda. Doonte yàqu gu tar la, sëy yu yàqu yi da ca am yoo xam ne yàqu gu woyof la, buñ ko yéexee yëg bañ jotee sax wala mu yàgg, sëy ba day continuer. Am yu yàqu-yàqu gu tar, lu mu yàgg-yàgg ak lu mën a xew, lislaam day dindi sëy booba ndax baaxul ci genn anam. Bu mu mën a doon ci ñaar yi, soxna sa dana jàpp idda gannaaw ba ñu tasee sëy ba. Mu des rek sëy bu yàqu-yàqu goo xam ne moom sëyu maatay la, kii takk masalan daa takk maxramam te xam na ko, xam na ne lii muy def du lu baax, du lu dagan, loolu moom kenn mënu ko tuddee sëy, zina la. Moo tax lu mel noonu buñ ko tasee, istibra fay taxaw laablu, bu ko waxtu yu mayee danañ ñëw ca attey istibra, waaye xidda du ca war. Ñetteelu sabab ci yi sabab xidda ginnaaw at talaaq, gannaaw fasqu nikaaxil faasid, mooy mawtu zawj. Boroom kër gu génn àdduna bàyyi fi soxna, day war ci soxna si mu iddawu. Waxoon nañ léegi bu dee fase la te ñoom ñaari wéetuñ, soxna si du iddawu, waaye bu dee boroom kër gi dafa faatu te wéetul ak soxnaam, soxna si dana jàpp idda. Kon saa bu boroom kër faatoo bàyyi fi soxna, moo xam jote woon nag soxna si wala jotewul ak moom, soxna soosu daa war a jàpp idda, ngir Alquran moo wax ne: walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Waxin wu matale la woo xam ne al madxulu biha wa gayrul madxuli biha ñëpp ñoo ci yem. Sëy bu wér la, bu dee sëy bu wér, boroom kër faatu bàyyi fi soxna, soxna si daa war a jàpp idda. Bu dee nikaax faasit, muy sëy bu yàqu la it, boroom kër gi faatu njëkk ñuy àtte di wéyal wala ñuy tas sëy ba, soxna si day jàpp idda. Soxna si boroom këram génn àdduna moom it, bu dee jullit la wala kitaabi la, ñoo ci yem, day jàpp idda. Kon mu leer ñetteelu sabab ci waral idda: saa bu boroom kër faatoo bàyyi fi soxna, dootuñu xool njëkk muy faatu jote na ak soxna si wala jotewuñ, lu ca mën a xew soxna si dana iddawu. Duñu xool soxna si mag la wala ndaw la, mutlaxan day iddawu. Boroom kër gi mag la wala ndaw la, soxna si day iddawu. Soxna si jullit la wala kitaabi la, day iddawu. Loolu moo tàqale ci tomb bi iddatul wafaat ak iddatu talaaq. Ñi ngi la doon wax léegi, bu dee talaaq la te soxna sa ndawe lool ba mënta sëy, wala boroom kër ga matugul mu kallaf, wala mënta jote, foofa idda amutoon fa. Waaye bu dee ci faatu moom, soxna si lu mu nekk nekk ndaw, boroom kër gi faatu lu mu nekkoon nekkoon ndaw, soxna si wéet naag waa ji wala wéetuñu, jullit la wala du jullit, daa war a jàpp idda. Ñeenteelu sabab bi mooy faqdu zawj alxaayib. Boroom kër gu dem, waa këram ak soxnaam amatuñ ay xabaaram, mënatuñoo jokkoo ak moom, déggatuñu ci moom dara, xamuñ ci lu mu nekk, muy li ñu tuddee al mafquud. Kooku am na àpp yoo xam ne buñ ko toogee ba mu mat amuñ benn xabaar ci moom, dañ koy jàppee comme ku faatu. Soxna sim fi bàyyi woon wala soxna yim fi bàyyi woon war a jàpp idda. Kon ci gàttal, ñeent yi mooy sabab idda: mooy fase la, wala tas ab sëy la ngir nañ ko takkee baaxul, wala boroom kër gu faatu bàyyi fi soxna, wala boroom kër gu dem ay xabaaram dog, ñu xaar diir ñu war a xaar amuñ ci moom benn xabaar, ñu jàppee ko comme ku faatu, soxnaam war a xiddawu. Lu nekk ci ñeent yi rek dana waral idda. Soxna yi xiddawu nag, Jigéen ñi bokkuñu nu ñuy iddawoo, ku ne ak na mi jàppee iddaam ci ni ko alquran jàngalee, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama leeralee. Loolu moo tax xidda am ay xeet. Bi ci njëkk mooy iddatul xaamil. Soxna si moo xam boroom këram mafquud la, comme niñ ko waxee léegi, wala boroom këram daa faatu, wala boroom këram da koo fase, wala sax dañ koo takkoon ci takkin wu baaxul, tas nañ sëy bi, waaye moom toll na diggante. Kooku xiddaam mooy day toog ba muy am doom. Moo tax xidda jooju mën naa yàgg, mën naa bañ a yàgg. Boroom kër gi mën na koo fase tey tey ngoon wala suba mu am doom, xiddaam jeex na. Waaye mën na koo fase tey fekk ci njëlbeenu ëmb la toll, toog ay weer yu limu door a am doom, xiddaam door a jeex. Loolu it alquran moo ko yaxal ca wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadana xamlahun. Ulaatul ahmaal bayiwul benn ëmb. Moo tax fii amul soxna si gor laak jaam la, jullit la, yahudiya wala nasraaniya la, lu mën a xew, borom kër gi dafa faatu wala da koo fase wala daa doon mafquut wala sëy buñ firi la, ku ëmb ku mën a doon sa xidda mooy boo amee doom sa xidda jeex. Waaye am doom gi it bu fekkee dafa ëmboon ñaari doom wala ñett, juddug benn doom du jeexal xidda, faw ëmb ba jeex. An yadaana xamlahunna, lañ ëmboon lépp danañ ko sippi, seen xidda door a mat. Moo tax pour bu dee xiddaay kii tollu diggante dafa am ñaari charte yuy tax xiddaam jeex. Benn bi mooy commencé na am doom rek mën nañ koo may keneen, déedéet, faw sippi ga am ga doom day mat. Bu dee ëmboon na lu ëpp benn doom it faw doom yépp juddu ba jeex. Ñaareel bi mooy na doon sëy boo xam ne sëy bu wér la, wala ba mu doonee sëy bu yàqu it, yàqu goo xam ne bu doom sosu woon danañ ko nangul ne ci sëy bii la juddoo, mu yéeg ci askanu baayam. Kooku mooy jeexal iddaam ca ba mu amee doom. Waaye jigéen mën naa am boroom kër ëmb ëmb boo xam ne ci njaalo la jógee, ci biir ëmb bi boroom këram fase ko. Kooku am doom du jeexal xiddaam, am doom du jeexal xiddaam. Kooku day am doom ba noppi jàppee xidda ñetti laab. Moo tax xidda ju yàgg la mën a doon, ndax dana am doom tàmbali di nàmpal, te xaaliban jigéen buy nàmpal du gis baax, waaye lu mu yéex a yéex a gis baax dana toog ba gis baax laab laab ba muy ñetti laab, xiddaam di door a mat. Naka noonu bu fekkee soxna si nga xam ne moo ëmb, boroom këram fasiwu ko waaye dafa faatu, maanaam jigéen la ju doon sëy ci misaal, zina mooy njaalo, bam sax na njaalo na, jëlee na ëmb ci njaalo gi, boroom këram daal di faatu. Moom it dañuy xool ñaari xedd yi bu ci gën a yàgg loolu lay xeddawoo. Kooku am doom jeexalut xeddaam. Bu amee doom te matul 4 weer ak 10 fan, day continuer xaar 4 weer ak 10 fan. Bu 4 weer ak 10 fan matee te amul doom, day continuer ba am doom. Ab xadul ajalayni wala aqsal ajalayni mooy doon xeddaam. Kon ci ëmb boo xam ne ëmb bu xaraam la, doom ja bu juddoo duñ ko askanee baay jii doon sëy ak soxna si, foofu ëmb boobu ab jur ko du taxa jeexal xedda. Kon benn xeeta ngi doon ci xeeti xedda mooy xeddatul xaamil. Ñaareel bi mooy xeddatul murtaabati fil xaml. Soxna soo xam ne boroom këram fase na ko, wala faatu na, wala boroom këram nekk na ab mafquut, bañ àtte ba jàpp ne mafquut la, mu toll mu jàpp idda, waaye nag moom day sikk sàkk ndax daa ëmb wala ëmbul. Sikk sàkk fuqahaa yi dañ ko def ñaari xaaj. Dafa am riibatun xafiifa, sikk sàkk gu woyof, sikk sàkk goo xam ne mi ngi sababoo ci waxtu woom daan gis baax jot na te gisul baax, xëy na daa tollu diggante moo tax gisul baax, mën naa am it leneen la, wallahu a'lam. Kooku xiddaam mën naa mat 12 weer, muy at mu mat, ndax day toog 9 weer. Bu toogee 9 weer di gisul baax, mu door a jàpp xidda 3 weer. 9 ak 3 mooy 12 weer.
Loolu mooy sikki sàkk boo xam ne bu woyof la. Waaye bu dee sikki sàkk bu tar, masalan am na luy yëngu ci bu biiram, mu jàpp ne moom daa ëmb, wala mi ngi gis ay jeexit ak i màndarga yuy tegtale ëmb, kooku moom idda mën naa dem ba 4 wala 5 at, mën naa dem ba 4 wala 5 at, muy aqsa muddatil xaml. Loolu mooy sikki sàkk goo xam ne gu tar la, moo xam boroom kër gi da koo fase wala boroom këram daa génn àdduna, mi ngi yëg biiram di soppeeku, mi ngi yëg ci yaramam ay soppeeku, wala sax dem na kër docteur ñu seet ko ba xamal ko ne da ngaa toll diggante, waaye amul doom, amul doom, continuer xaal boobu, dana toog 4 at yu mat ci waxi lenn ci fuqaaw yi, wala 5 at yu mat. Bu amul dara nag xiddaam door a yem foofu. Loolu mooy sikki sàkk goo xam ne sikki sàkk gu diis la. Kon xeeti idda yi benn ngi noonu muy iddatul xaamil, ñaareel baa ngi nii muy iddatul murtaabati fil xaml, ñetteel bi mooy iddatu xayril xaamil, koo xam ne daa war a xiddawu te moom tollul diggante. Kooku nag ay façon la. Am na koo xam ne bu dee daa borom këram dafa faatu, borom këram dafa faatu te fekk moom tollul diggante, lan lay xiddawu? Mooy 4 weer ak 10 fan. Ba jaam di am daanañ ca dolli bu dee jaam 2 weer ak 5 fan, muy genn wàllu xidday asgor. Kon daal jigéen ji nga xam ne borom këram génn na àdduna te fekk nekkul cib ëmb, lan lay xiddawu? Mooy arbaatu ashhurin wa ashra, 4 weer ak 10 fan. Bu dee du ëmb bi, bu dee du ëmb, wala bala ñoo jàll loolu sax ñu leeral. Waaw, jigéen ji nga xam ne borom këram dafa faatu, mu war a jàpp xidda 4 weer ak 10 fan, comme ni ko ñu bari xamee, nañu bàyyi xel ne bu àndeek di sikk sàkk ëmb na wala ëmbul, bu 4 weer ak 10 fan jeexee lan mooy xew? Mooy tëññu gi mu nekkoon ñaawlu ga moom jeex na, waaye xedda ji day continuer, xedda ji day continuer jëm bu demee comme gisul baax. Ci misaal, borom kër gi faatu na, moom war naa mën a gis baax, gisul deret benn yoon ba 4 weer ak 10 fan mat, kooku day continuer xiddaam ba muy am 9 weer gisul deret, foofu la xiddaam door a yem. Bu amee 9 weer gisul deret, foofu la xiddaam di door a yem. Bu doon fase la, mu war a xiddawu ñetti laab, deret ñëwul, moom da doon xaar 9 weer, bu matee mu yokku ca 3 weer comme ni ñu ko waxee woon, muy 10 weer ak 2 di benn at. Naka noonu ci xiddatu xayril xaamil al mutawaffa anha zawjuha, mi ngi noonu. Ñaareel bi mooy al mutallaqatu allati taxiit, ku ñu fase la koo xam ne ay atam fi mu toll war naa gis baax, du ko ndawee ba tollagul fu muy gisee baax, du ko magee ba weesu fu muy gisee baax it. Kon moom mutallaqatun xaait la. Kooku xiddaam ni ko alquran jàngalee mooy ñetti laab, salaasatu quru. Borom, aleykum salaam wa rahmatullah. Borom bi wax ci alquran: wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasatu quru. Salaasatu quru ci mazhabu imaam Malik wala ci mazhabu al imaam Shafii, ñoom dañ koy firee ñetti laab. Yeneen mazahib yi ak borom xam-xam yu bari di ko firee ñetti mbërëg. Waaye lii wér te wér rek mooy salaasatu quru ñetti laab la. Baat bi day mushtarak. Luxa arabiya bu ñu waxee al quru day firi al tuxuru laab, waaye di firi al xaydatu muy mbërëg. Loolu tax fuqahaa yi am ñu ko firee ñetti laab, ñii firee ko gis baax ñetti yoon. Waaye ñi xóotal ci xam-xamu luxa dañuy wax ne comme alquran waxul aqra, xuru la wax, kon ñetti laab la war a firi. Xuru day firi xaydu, di firi tuxru, waaye bu dee firi xaydu aqra lañ koy jamoo, ba muy firi tuxru lañ koy jamoo xuru. Te li ñëw ci alquran ñëw ci xadis yépp mooy ay xuru. Kon ñetti laab moom la jigéen di àddawu bu dee borom këram da ko fase. Beneen bi mooy kooku ñu fase mu war a gis baax ba noppi gisul baax, kooku xiddaam day xaar 9 weer, gisul baax benn yoon, mu door a jàpp xidda 3 weer.
Loolu mooy yóbbu xiddaam ba ci at mu mat. Waaye nag bu doon xaar 9 weer yi matagul, deret yi baax dikkal ko, jëratul naan damay continuer xaar 9 weer. Gis na baax rek, na xaar laab, gisaat baax, laabaat ba ñetti laabam di mat. Loola mooy doon iddaam. Kon beneen xeetu iddaa ngi nii, muy iddatul mutallaqati allati taaqara xayduha li gayri sababil irdaa. Waaw, parce que kii nàmpal, bu dee nàmpal gee tax mbërëgam yéex a ñëw, moom xiddaama nar a yàgg, waaye dana xaar ba ñetti laab di ko dikkal, xiddaam di door a jeex. Bu dee beneen sabab bu bokkul ak nàmpal moo tee mbërëgam ñëw, mën naa am feebar la wala xamut lu ko waral, kooku iddaam gannaaw bu toogee 9 weer continuer ci ñàkk gis baax, ci lay jàpp idda 3 weer, muy benn at bu mat. Naka noonu beneen xeetu idda muy iddatul mustahaada, koo xam ne daa wéradi, deret di génn ci moom jamono ju nekk te xàmmewul dammul xaydi ak damm boo xam ne istixaada rekk la. Bu ko xàmmee woon, moo ki amul istixaada ñoo bokki àtte, day xaar ñetti laab bu ko xàmmee woon. Bu dee xàmmewu ko nag, na toog 9 weer door a jàpp idda 3 weer. Bu toogee 9 weer continuer ci xaal boobu, jàpp idda 3 weer, muy benn at bu mat. Waaye bu doon faatu la, fekk moom mu am damul istixaada juy génn, xàmmewut ko xaydu, faw mu toog 9 weer comme nañ ko waxee, ndax bu toogee 4 weer ak 10 fan te yëgul benn yoon ne xaydu génn na ci moom, lii génn yëpp istixaada la, dafa war a continuer xaar 9 weer. Wax nañ ko ci gannaaw. Mu des iddaay soxna soo xam ne moom daa ndawee ba tollagul fu mu war a gisee deret, wala mage na ba weesu naa gis deret. Moom it borom bee ko wàccee ci Alquran ca suuratu Talaaq: wallaa'i ya'isna min al maxiidi min nisaikum, mooy jigéen ñi mage ba naagu nañ, dootuñu gis mbërëg. Inir tabtum, inir tabtum fii li muy firi mooy bu ñuy sikk sàkk ndax ëmb nañ wala ëmbuñu, wala inir tabtum, bu ngeen sikk sàkk ci àtte yi, xamu leen àtte bi lan la, loolu lay firi fii. Fa iddatuhunna salaasatu ashhur, dañuy iddawu 3 weer. Mu dolli ca wallaa'i lam yaxidna, muy jigéen ju ndaw joo xam ne tollugul fu muy gisee baax, moom it kooku xiddaam moo ka mage ba weesu gis baax ñoo bokk àtte, di 3 weer. Léegi nag buñ gisee xeetu xidda yi, moo xam kii xidda woo ci xaar am doom, kii xidda woo xaar 4 weer ak 10 fan ngir borom këram a génn àdduna, kii xidda woo ñetti laab, wala kii nekk ci ak wéradi wala yeneen ngànt ba xiddaam mën a dem 12 weer, wala sax mu ànd ak sikk sàkk gu tar ba xiddaam mën a dem 4 wala 5 at. Xeeti xidda yi yépp lu ci nekk day ànd ak ay asaar, ay jeexit ak ay ndigal yoo xam ne lislaam moo ko jëmee ci kii xiddawu, ay tere yum ko tere. Moom la ñuy tuddee al asaar al mutarattibatu ala al idda. Idda ni ko Alquran waxee: wala tanzimu uqdata nikaax. Kon asaar yi ci toftalu, bi ci njëkk mooy xurmatu nikaaxi wal xitba. Jigéen a ngi ci xidda, yaa xam iddatu talaaq la wala iddatul wafaat la, daganul kenn di ko fas ab sëy, daganul it kenn di ko labat, di waxtaan ak moom ci bu sa xidda jeexee ma denc la, wala di waxtaan ak ay kilifaam bu xiddaam jeexee ñu may ko diw. Loolu yépp Alquran da koo tere. Lam maye rek mooy gaaral wax wax joo xam ne mën nañ caa déggee ne bëgg nga ko, bu xiddaam jeexee nga dem ñaani ko. Waaye dëxal ko ne bu sa xidda jeexee naa la denc, wala dëxalanteeg ay kilifaam, rawat ne ko di ko denc ci biir xidda, loolu Alquran da koo tere tere gu leer. Ba ku ko def sax nag, yeneen at danañ ca topp yoo xam ne danañ ca ñëw ca kanam insha Allah. Ànd ak loolu yépp nag, lii mi ngi am. Léeg-léeg nit génn àdduna, waa kër ga Kilifa ya waxtaanee soxna yi, bu seen idda jeexee, soxnaam si nañ ko jox diw, waxtaan ca ak mbokki soxna sa wala soxna sa ci boppam, ñu juboo ca. Daanaka danañ ko def ca fan yu njëkk ya, te loolu lu xaraam la loo xam ne borom bi da koo tere ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën koo leeral, tere ko ci ay xadis yoo xam ne yu sax la, yu wér la. Kon nañ bàyyi xel ne képp kuñ la ne mi ngi ci idda, moo xam xiddaay fase la wala xiddaay borom këram dafa faatu la, kooku kenn sañu koo denc, kenn sañu koo labatit, wala nga dem ci ay kilifaam di wax ak ñoom ci bu idda ji jeexee danaa ko denc. Baneen asar ci asar yi ànd ak xidda, moom ci xiddatul wafaat lay am. Jigéen ji borom këram génn àdduna, mu war a toog 4 weer ak 10 fan. Waaye maa ngi fàttaliwaat, du yem rek ci 4 weer ak 10 fan ci jigéen ñëpp. Lu bari ci jigéen ñi, bu ñu amee 4 weer ak 10 fan, seen idda jeex na. Waaye jigéen ji borom këram génn àdduna, mu toog 4 weer ak 10 fan, diir bii gisul baax benn yoon, te nekkul ku ndawe wala mu magee ba du gis baax, kooku daa war a continuer ba 9 weer, fa la xiddaam di jeexee. Bu àndee sikk sàkk gu am doole gi ñu waxoon, mi ngi yëg ci biiram luy niroog ëmb, na toog aqsa muddatil xaml, ca la xiddaam di door a mate. Aqsa muddatil xaml, fuqahaa yi dañ cee wute ndax 4 at la wala 5 at la, 4 at wala 5 at. Léegi ci xiddatul wafaat nag day ànd ak lii wala fi di tuddee teeñu wala ñaawlu, maanaam jigéen ji ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bu wér, xadisu sayyidatuna Ummu Salama, dafa wax ne: al mutawaffa anha zawjuha laa talbasu al muasfara min asiyaab wala al mumashaqa wala al xulli wala taxtadib wala taktaxil. Kon jigéen ji nekk ci iddaay boroom këram génn àdduna, lislaam da koo tere lépp lu jëm ci waaj, di sol yëre yu taaru wala luy yokk ab taaram ci yaramam, moo xam xeeti parfum la wala xeeti diw yaram yu ànd ak xet gu neex, wala yu muy diw ci kawaram ngir yokkee ko taar, wala fuddën wala tusngal ay bëtam, yooyu yëpp lislaam da koy tere ngir daa nekk ci ñaawlu. Naka noonu di tuxu, di jógee fa mu dëkkoon di dem faneen ci lu dul ngànt, wala muy tukki di yendoo ko fanaan àll ci lu dul ngànt, loolu yëpp lislaam da koo tere jigéen ji nga xam ne day iddawu iddatul wafaat. Bu amee soxla su muy doxee, mën na koo doxe ci bëccëg bi, waaye di fanaan ci këram. Na koy doxe ci bëccëg bi, waaye bu fanaan jotee nay fanaani ca kër ga. Kër gi mu dëkkoon ba boroom këram génn àdduna, fee ngànt amul, na continuer iddawoo foofa. Loolu mooy ndigalu lislaam ci moom. Kon du mën a bàyyi kër ga di dëkki faneen. Njëlbeenu nañ léegi xadis boo xam ne Furayatu bintu Malik Ibnu Sinaan, bam laajee yonantu, boroom këram génn àdduna, daa bëgg dem ca ay mbokkam, ca kër yi waajuram, idda woo fa. Yonantu daf ne ko: déedéet, umkusi fii baytiki xatta yabluxal kitaabu ajala. Kon iddatul wafaat bokk na ci lii lislaam waral ci jigéen ji ci nekk, mooy mu toog. Bu ko fekkoon muy liggéey, liggéey boo xam ne amul ku ko ca mën a wuutu te doonut lu mën a xaarit, du ko yàqal liggéeyam. Bu waree xëy wala mu war a gont ci, mën naa dem liggéey, waaye nay fanaan ci kër gi. Bu amee tukki mu mënta ñàkk it, ni ki day faju ji wala soxla su tar soo xam ne keneen mënu ko cee wuutu, mën na koo doxi te ñëw. Tukki yi nga xam ne nag aada la ak maslaa, lu mel ni dem ci xew yeeg yu mën a ñàkk yépp, moom na ko watndiku te toog jàpp idda. Bal jigéen ji bu nekkoon ci tukki, boroom këram génn àdduna, day war ci moom mu wàññeeku, bàyyi tukki moomu, dem toog jàpp idda ba iddaam mat. Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu, ku mu ci ñoom ñaar àtte na ay soxna yoo xam ne jóg nañ di xaj yi, nekk ca yoonu mag, seen borom këram tàgge dikkal leen seen borom kër yu génn àdduna, mu digal leen ñu wàññeeku dellu ca seen kër borom kër ya, jàppi seen xidda, ndax day jaamu Yàlla goo xam ne Alquran da cee wàcc, yonentu jàngale ko ba mu leer, bokk ci farata yi, bokk ci yi nga xam ne mënta ñàkk. Kon ñu xamit ne jigéen ji boroom këram génn àdduna, liñ ko tere jëm ci luy yokk ab taaram, waxuñ lu mel ni jokku kawar wala ay xeesal, yooyu moom dafa xaraamoon, mës ta dagan ci moom. Yam daan yokkee taaram tem dagan, yooyu lañ ko tere. Bépp yére boo xam ne buy yokku taar la, wala diw guy ànd ak xet gu neex ak luy niroog loolu, na koy wat ndiku kem kàttanam, rawat na tusngal ay bëtam wala fuddan ay loxoom wala ay tànkam, yooyu la ko lislaam tere. Li ci des nag ci idda, nit ñi dugal nañ ci ay aada, dugal ci ay bidaa yoo xam ne day métti lool ci ku koy def te Yàlla waralut ko ci moom, bal yenn yi daa xaraam, yenn yi xaw na koo génnee ci diine te yëgu ko. Bokk na ci aada yi yenn yi, jigéen day iddawu, ñu gëmloo ko ne moom du bokk ak nit ñi waxtu julli. Tisbaar balaa jot dana julli, balaa timis di jot dana julli, balaa tàkkusaan jot mu julli. Loolu daanaka génn ci lislaam la gën a jege. Sàkkal sa bopp yeneen jaamu Yàlla, yeneen waxtu yu bokkul ak yi Yàlla jàngale, yonentu jàngale ko, di jaamu Yàlla ci leneen lu bokkul ak li la sa diine rëdduloon. Moo tax loolu kilifa yi ci biir kër yi ak soxna yeeg ñi leen koy digal nañu ragal Yàlla, xam ne ña ngay màbbu seen diine te jubluwuñ ko, te mën naa am it yëguñ ko, waaye lu doy waar la, lu jéggi dayo la. Yeneen yi ñu leen di aaye ci bokk ak nit ñeeg, wala yiñ leen di teeloo ak yiñ leen di defloo, bés yiñ leen di tànnal ne ci la ñuy sangoog, ci la ñuy fóot ak yooyu yëpp, lislaam yoonalut ci dara. Ay aada la yoo xam ne nit ñee ko teg seen bopp. Moo tax yooyu yëpp dafa bokk ci yi ñu war a wat ndi ko yem fi ñu Yàlla ak yonent bi yemloo. Beneen asar ci asaar yi ànd ak idda mooy as-sukna. Jigéen ji bu dee Sénégal la, bokk na ci aada yi, aada yi tasaaroo lool te war fee jóge, mooy bu ab sëy jeexee, fu fase amee, soxna sax ci saasa day génn kër ga dem. Te Yàlla wax ak soxna yi ne leen toog leen, bu leen génn kër yi. Wax ak boroom kër yi ne leen bu leen leen génnee, illa an yatiina bi faaxishatin mubayyina. Kon jigéen juy sëy, boroom këram fase na ko, dafa am xàq mu toog continuer dëkk fa mu dëkkoon, di dund ci alali boroom këram, mu di ko dundal na mu ko doon dundalee. Bu feebaree sax mu war koo faj. Lépp loo xam ne xàq la ju ko boroom këram ameloon, daa continuer amel ko ko ba tey, bu dee talaaq raja'i wala bu dee talaaq bàyyi nit, ci dëkkal ko, dundal ko. La xaraam seen diggante rek mooy sañatuñoo wéet di jote, ndax nekk ngir fase am na ba mu koy fayli wala xedda ji jeex mu dem sëyiwaat faneen. Kon nañu xam ne jigéen bu nekkee ci xedda dañ koo fase, talaaq raja'i la, muy fase muñ mën a fayli, wala talaaq baa in la, fase moo xam ne fayli mënut cee am, buñ bëggantee faw ñu delluwaat ca fa ñuy fase sëy ba fasaat ko. Soxna si daa war a continuer dëkk ci kër borom kër gi. Bu mu génn, bu génnee ci coobareem mi ngi mooy Yàlla boroomam. Boroom kër gi bu ko génnee mi ngi mooy Yàlla boroomam. Bu dee iddatul wafaatit, iddatul wafaat, boroom kër gi faatu te kër gi këram la, moo xam moo ko moom wala même bu ko moomul, luñ ko abaloon la te may nañ ay soxnaam ñu continuer jàppee fi seen xidda ba mat, wala lum luye woon la te bàyyi fi faye luyaasul 4 weer ak 10 fan yañ war a iddawu, soxna yooyu it dañoo war a toog matal seen idda ci kër boroom kër googu, waaye waruñoo génn mukk di ñibbi ci seen këri baay ak ci seen këri càmmeñ. Xadiisu Furay'a bintu Malik, moom lim doon tàggu yonantu mooy boroom këram faatu na, daanaka fa mu dëkkoon bu fa continuer bëgg a dëkk dana xaw a métti ci moom. La koy noppal mooy mu dellu ca kër ay mbokkam. Ca njëlbeenu xadiis bi yonantu la ne ko waaw demal, ba mu jóg di dem mu woowaat ko mu ñëw, mu ne ko déedéet, umkusi fii baytiki xatta yabluxal kitaabu ajla, bul génn kër ga, continuer nga toog ba àppab xidda ba di mat. Kon assuqna xaq la li kulli mu'tadatin min al wafaat Aw min at-talaaq. Xatta sëy bu yàqu ba sharia islaamiya tas ko, bañ ko tasee it du tee soxna sa daa war a continuer dëkk ci kër borom kër ga, ngir bi borom bi wax laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatina bi faaxishatin mubayyina. Loolu day wax ju matale, yemul ci talaaq rek, waaye day làmboo iddatul wafaat, di làmboo iddatu nikaax faasid boo xam ne dañ koo fasxu baada duxul. Bu ngànt amee nag, bu ngànt amee comme soxna si foofa bu fa bëggee dëkk amul sécurité ci yaramam wala ci alalam, wala sax wóorul ci ay jikkoom, leneen mën na koo yàq wala mu soppi ko, wala kër ga moo am ngànt ba kenn mënatu faa dëkk, kon na tuxu, waaye fam tuxu wut na jàppee foofa comme kër gu njëkk ga, balam faa jógee na doon ngànt lu bir wala mu toog fa ba iddaam di mat. Ñeenteelu asar bi ci asar yi ànd ak idda feeñ na ci biir wax ji, te mooy jigéen buy iddawu dafa war a sax ci kër gi. Fii nag iddatul wafaat moo tax ñuy wax, dafa war ci moom mu toog balaa muy génn di tukki wala muy yendu àll, na doon soxla su tar, waaye fanaan moom rawat na na koy watndiku, ngir dafa war a continuer dëkk di fanaan ci kër gi nga xam ne fi lay jàppee xidda ba xiddaam di mat. Juróomeelu asar bi ci asaar yi mooy an nafaqa. Waaw, bu dee mutallaqatu talaaq raja'i, mutallaqatu talaaq raja'i moom daa war a dund ci alali borom këram, dépasse yam ko ameloon la ko amel ba tey ba mu ko faseegul, njël lam ko daan yettal ba mu ko faseegul moom la war a continuer ba xiddaam di mat. Kon kenn du fase soxna rek yaakaar ne ab dundam sa yoon nekkutu ci. Bu dee talaaq raja'i la, kooku soxna la ba tey, bu Yàlla dogaloon nga faatu te xiddaam matagul sax dalaa war a donn. Bu faatoon moom it te xiddaam matagul nga war koo donn, kon sa soxna la. Lenn moo xaraam seen diggante mooy jote wéet ni góor di wéeteeg soxnaam, waaye bu dul loolu xàq ya doxoon seen diggante dara dañagut ci. Naka noonu bu dee talaaq baa in la te soxna si tollu diggante, wala sax baynuuna kubra muy bat te soxna si ma nga tollu diggante, Alquran nee na wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadaana xamlahun. Bu dee dañoo tollu diggante, fase am na ak lu fase ma tar-tar, doonte ñetti fase la ak nu mu mën a demee rek, borom kër gi moo war a continuer di dundal soxna sa ba muy mucc, moom moo war a dundal soxna sa. Ci àttey xidda it duñ mën a wax xidda te indiwuñ àttey istibra. Istibra mooy laablu, daanaka aw tur moo koy tàqaleeg xidda, waaye lu bari ñoo koy niroo ci ay àtte. Istibra mooy lan? Mooy saabu jigéen sëyee sëy boo xam ne warul woon a am, du lu jaadu, mën naa am lu xaraam la, dafa njaaloo, moo xam ku am boroom kër la, sax na ci lislaam ne moom njaaloo na, boroom këram day téye boppam, dañuy tàqale diggante ma boroom këram mu laablu. Naka lay laabloo? Diir ba mu waroon a xeddawu, te mooy ñetti laab, wala bu tollee diggante bu jëlee ab ëmb ca njaaloo ga day continuer ba am doom, ca lay istibraaw ga door a mat. Bu dee ku ndawe wala mu mage ba du gis baax, istibraawam day doon 3 weer. Bu dee soxna soo xam ne it amul boroom kër waaye sax na ne njaaloo na, moom it dañ ko war a istibraa. Ku ko bëggoon a ñaani kenn mënu koo takk li feeg laablu wuñ ko. Laablu gi mooy ñetti laab wala 3 weer, wala bu dee jëlee na ca ëmb ba muy am doom, fala laablu ga di door a mate. Léeg-léeg soxna si am ku ko ëpp doole jëfandikoo ko jote ak moom, wala mu jaawale ko ak soxnaam jote ak moom. Xeet yu mel noonu yépp ay sëy la yu wartoon a am te am na. Soxna sim dal day war ci moom mu laablu. Bu dee boroom kër la, boroom këram daa war a téye boppam ba laablu, maanaam bu dee ko am boroom kër la, boroom këram daa war a téye boppam Ba laablu ga di mat. Bu dee ku amul boroom kër it, laablu ga day mat bala ko kenn sañ a denc. Laablu gi ni muy toll mooy bu doon iddawu la mu war a iddawoo. Loolu moo ñuy xamal ne kon bu dee jëlee na ëmb ci jote googa, dana toog ba am doom, laabloom door a mat. Bu dee jëlee wut cab ëmb, dana xaar ba laab ñetti yoon, salaasatu quru. Bu dee ndaw la ba tollul fu muy gisee baax, wala mag la ba weesu naa gis baax, laablu ga salaasatu ashhur, muy 3 weer la war a doon. Kon istibraaw, gis nga, daanaka aw tur moo koy tàqale ak idda. Kii iddaw te ab dundam war boroom kër gi tax muy iddaw, istibraaw bu amee it, comme koo xam dafa jaawale jigéen ak soxnaam, joteeg moom, soxna si war a istibraaw, jëlee na ca ëmb, war a xaar am doom, wala war a xaar 3 weer ngir du koy gis baax, wala war a xaar ñetti laab, toll na fu mu gisee baax, diir boobu boroom kër gi da koo war a dundal. Waaye li ëpp solo ñu war koo xamit ci àttey idda mooy jigéen ji iddawu, ku ko denc, iddatu talaaq wala iddatul wafaat wala kii ñuy istibraaw nii, ku ko denc soxna ñu may la ko, sëy boobu wérul. Fu ko lislaam fekk da koy tas. Boo joteeg moom, lislaam day tas sëy bi ba noppi xaraamal seen diggante ba faw dootu leen dencante. Boo demee ci Muwatta imaam Malik, ay àtte yu sax la yoo xam ne Omar ibnul Xataab radiallahu anhu moo ko àttee woon noonu. Te Omar dafa bokk ci alxulafaa rachidun yooyu yonent bi joxoñoon ne fa aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin. Moo tax kii nekk ci idda wala ku ñu war a laablu la, ku ko denc ba jotee ak moom, yaa xam ci tayeef la, xam nga ne kii mi ngi ci idda nga denc ko, wala njuumte la, xamoo woon idda, yëgoo li xew, nga denc ko joteeg moom, àtt yooyu moo war a dalaat ci kaw, mooy tàqale seen diggante te dootu leen mën a dencante ba faw, lu dul ci benn xaala. Benn xaala bi mooy lii waral istibraaw gi ci yow la bàyyeekoo. Benn waay bëgg naa denc soxna, waxtaan ak moom, soxna sa nangul ko. Mën naa am waxtaan na ak yaayi soxna sa ne dafa bëgg doomam, ñu xamal ko ne boo ñëwee ñu may la ko. Tax loola jur ak jege seen diggante, ñuy ànd ñoom ñaar ànd boo xam ne jaaduwul, ba jotee nañ. Bés bu ñu fasee sëy bi te istibraaw matul, nañu xam ne sëy boobu du sëy bu wér. Lislaam da ko war a tas, tàqale seen diggante, soxna si dem laablu ji. Waaye nag foofu xaraamante ba faw du fa am, comme li waral laablu gi ci moom la bàyyi ko. Bu doon ci keneen la bàyyi ko, yata abadu tahrim, ci lay xaraam gi nekk abadan, dootuñu mën a dencante ñoom ñaar. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci àttey idda. Mu des nag soxna saa ngi ci idda, ñu ne la kenn mënu koo denc, lislaam da koo tere. Yow mii moom idda ji, yow yaa fase woon soxna si talaaq bàyyin, soxna si mi ngi ci idda, war a xaar ñetti laab wala 3 weer, wala yeneen xewoon na ba mu war a xaar 12 weer ni ñu ko waxe woon, wala ma nga jëm sax ci 4 ak 5 at, wala ma nga toll diggante di xaar am doom, ci la xiddaam di door a mat. Yow mi moom xidda ji, boo bëggaatee soxna si, ñu ay kilifaam man la koo may, jërul xaar xidda ju jeex. Kon buñ ne la jigéen juy xiddawu kenn du ko takk, mooy ab jàmbur. Waaye góor gi mu seqaloon ab sëy, nga xam ne idda ji ci moom la sababoo, moom saa bu ko bëggee takk mën nañ ko koo mayaat. Bu dee talaaq raja'i la, du talaaq bàyyin, saa bu boroom kër gi fase woon ne daa bëggaat soxnaam, nañ xam ne fay li am na. Dafa am njuumte lu rëy lu tasaaroo luy am foofu. Lu bari sëy tas, soxna si nekk ci idda, waaja dem ne moom nañ ko delloowaat soxnaam, ñu ne ko déedéet, imma soxna saa bañ, wala ay way juróom a bañ, wala ay kilifaam ak nuñ mën a kilifaawoo ci moom. Waaye àtteb lislaam fii mooy boroom kër gi fase, saa bu taxawee ne moom day fayle, day jëlaat soxnaam, Soxna si soxnaam la. Bu yaay ne bañ na wala baay ne bañ na wala soxna si ne bañ na, teewul moom sëy bi delluwaat na fa mu nekkoon, soxnaam la. Lu mel noonu nag mi ngi am, ñu ne soxna sa bañ na wala waajuram bañ na, mu toog ñu ne day jàpp idda, may ko kaneen. Na leen wóor ne soxna si jàmbur la ñu maye, kañ ko may amul soxna. Fay li du lu ñuy bañ. Foofu kon lan moo fa mën a xew? Jigéen bu bëggee génn cib sëy ngir boroom këram xëy na mënatu koo yor, néew na doole, xàq yi ko lislaam sañu tegoon mënu koo matal, wala sax mën na ko waaye ak caay-caay jàpp na ko ba matalut xàq yi doxoon seen diggante, li mu sañ mooy ñaan baat. Boroom kër gi it bu dee ku am jom, ku am diine, kii ñoo seqoon ab sëy, dem na ba mënatu la continuer, ñaan na baat, dogu na, may ko rek ci jàmm ak salaam, yeewi ko bil maaruf, tasriix ko bi ihsaan, ni ko alquran digle. Bu boroom kër gi ne du ko may baat nag, mu sañ a dem ci àttekat. Foofu am na ñaari xaal. Benn bi mooy soxna soo xam ne moom la ñuy wax ni nga xam ne boroom këram daa matalul ay xaqam wala mi ngi jalgati ci kawam, mi ngi koy tooñ, mënatu la muñ, ñaan na baat, waaja ne du ko may, na dem ci àttekat bi. Bu dee suñ réew mi ni muy doxee, na dellu ci kilifa ya façon sëy ba. Kilifa yi it waxtaan, xakamam min ahlihi wa xakamam min ahliha. Ñaari xakam yooyu dañoo am doole joo xam ne lislaam moo leen ko jox. Buñ waxtaanee càmbar lijjanti mu të, ñu gis ne sëy bi daa war a tas, buñ ko tasee tas na. Bu demee ci àttekat it, bu ko àttekat tasee tas na. Waaye soxna si du moom mooy tasal boppam sëyam, du bàyyi ma koy tasal ab sëyam wala yaayam wala nijaayam wala magam. Moo tax foo fi déggee soxna su jógee cib sëy, moo xam daa fay comme niñ koy waxee, wala sax dañ koo fase, ka ko fase woon ñëw na ne day jëlaat soxnaam, mi ngi fay li taxit daam jeexagul, soxna sa moom soxnaam la, buñ ko nangoog buñ ko bañee, lu mu yàgg-yàgg buñ ko mayee ña ngay mayee soxna si jàmbur. Loolu lu mat a wat ndiku la. Moo tax tribunal ak liñ koy ragal ragal ak liñ koy wat ndiku, da mbir yi day toll foo xam ne moo fay sës te mooy gën. Loolu mooy soxna si nga xam ne lu mel noonu gaar na ko te dogu na ci bëggut a delluwaat ci sëy ba, sëy ba moom taxawaan na. Kooku li man rek mooy ñaan baat, bu ko waaja mënul mu mayul mu dem ci yoon, bu demul ci yoon mu dellu ca kilifa yi nga xam ne ñoo waxtaanoon ba sëy ba taxaw. Ñoom bu ñu waxtaanee wala ñu yebal ñaar ñoo xam ne ñoo leen di wuutu, ñaar ñooñal buñ waxtaanee ba luñ juboo dogu ca mooy loola mooy am. Bu dee gis nañ ne sëy ba dafa war a tas. Kon loolu it lu mat a xam la. Beneen bi mooy soxna si nga xam ne ab sëyam naqare na mu fay, loolu dafa bokk ci suñu aada yi war a dañ. Jigéen saa bu amee lu ko naqari ci néegub sëyam, jël ay bagaasam dem, na xam ne mi ngi ci njuumte, kilifa yam fekkit ña nga ci njuumte, ndax daganul ci jigéen muy génn ci lu dul ndigalul borom këram. Kooku daa nekk ci àtteeb ku dem féttéerlu ci lu dul ndigalul borom këram. Moo tax bu demee ba mënatu la sëy, na ñaan baat. Bu ko waaji mayee ci njekk ak teraanga, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko mayul, ñu dellu ci yoon wala ca kilifa yi ñu taxaw taxawaay bu mat ba tas sëy ba ci anam goo xam ne mooy anam gi lislaam gërëm. Kon ñu jeexalee ci àttey idda. Fu ñu la waxee ne idda jeex na rek, moo xam iddatu talaaq la wala iddatul wafaat la, ak xeeti idda yi muy xaamil bi wala almurtaabatu fil xamli bi wala al yaisatu min al maxiit wala muy assaxira wala muy al mutallaqatul xaayit, ku mu ci ñoom saa boo xamee ne xiddaam jeex na, loolu li muy tekk mooy buumu sëy gi doxoon diggante ma kee taxoon muy xiddawu moom dog na, fay li mënatu la am. Ku ko bëgg sañ na koo ñaani, mën naa sëyiwaat fu ko soob te mu dagan. Waaye moom mi ko fase woon it moom ñëpp a ceem, bu ko bëggaatee sañ na koo ñaani comme ni ko ñeneen sañ a ñaanee, buñ jubooyee ñu takkalaat ko ko mu doon soxnaam. Benn xaala boo xam ne moom lañu jeexalee waxtaan wi mooy li ñuy tuddee xedday góor. Xedda bi ñu commencé wax ba léegi, wax nañ xeetu jigéen ñeeg ku ne na muy xedda woo ak sabab yay waral xedda yi. Waaye dafa am lu ñu tuddee fan la góor di xedda woo. Góor comme lislaam da koo tënk ci ñeenti soxna. Bu amee ñeenti soxna wàcc kenn ci ñoom, soxna sa jàpp idda, na ko wóor ne moom it mi ngi ci idda.
Diirub xiddaab soxna si bu demee takk keneen, kooka juróomeel lay doon, parce que kee mu bàyyi woon mu nekk ci xidda soxnaam la ba léegi. Moo tax foofu la góor di jàppee xidda, faw xiddaay soxna si jeex, mu xam ne moom ñett soxna la am, mu door a mën a denc keneen. Waaye feek xidda soxna si yaa ngi ci xidda matagul, bu takkee beneen soxna rek ma ngay dugg ci takk juróomeelu soxna, te loolu lislaam da koo tere moom it. Kon ci gàttal lii lañ doon indi ci àttey idda ak ay xeetam ak jeexit yi nga xam ne mooy topp ci bu xidda amee, waaye ak li nga xam ne rax nañ ko ci muy ay aada yenn yi di yoo xam ne amul njariñ, day lor di sonal kiñ koy defloo te du ko jariñ dara. Yenn yi di lu bon, di lu dàqwanteeg diine, yenn yi bon nga jéggi na dayo ba xaw naa bëgg a génnee soxna si ci diine Yàlla ji, di ko sàkkal jeneen diine joo xam ne sore naag lool ji Yàlla ak yonentam bii rëdd. Yooyu ñu war cee bàyyi xel, war koo wattandiku bu baax. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Sëriñ Souleymane, ci waxtaanu am solo yi nga xam ne def nga ko ci leeral ñu bind bu ajoon ci al-idda, ay xeetam ak ay atteem. Wax dëgg Yàlla leer na lool. Ci fàttali rek, moom mi ngi doon waxtaanee idda googu ñu tudd léegi, ay xeetam ak ay atteem. Ci tàmbali mi wax na importance bi nga xam ne tomb bi am na ko. Bokk na ca rek mooy saa su nekk danañ gis luy waral muy am, mooy benn danañ gis fase am, wala danañ gis nit ku fi bàyyikoo, te yooyu yëpp day waral ñu jàpp idda. Bi mu jógee ci loolu it ñëw na ci leeral ñu al idda, bu ñu ko waxee ci luxal arabiya lan lay tekki. Mu foofee leeral na fi lu am solo, waaye li ñu ëppal solo foofu mooy al istilaahu shar'i bi, ndax usul yi dañuy wax ne ab baat bu fekkente ne dafa am ñaari maana, maana luxa ak maana sharia, dañuy jiital maana sharia ba ci maana luxa ba. Ci istilaahu shar'i boobu it mu mel ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci nañ koy xamle, waaye mu lëngër gën a jeng rek jëm ci istilaax bi nga xam ne moom la maliki yu ni firee al idda. Boo xoolee waxtaan wi yëpp ci taarif boobu ci la tënku. Waaye mu leeral idda war gi nga xam ne da koy war, delloo ko ci alquran ak sunna. Dégg nañ aaya yi nga xam ne jàng na ko ak xadis yi nga xam ne jàng na ko ci itam. Mu leeral itam xekma bi nga xam ne moo tax ñu yoonal al idda. Bokk na ca rek mooy dañ ci jaaree ngir mën a sàmm aw askan, ndax jigéen ji nga xam ne dañ koy jàppaloo idda, amaana mën naa demaat faneen, te bu fekkente ne def na ko ci biir idda ja ak jaxasoo mën naa am ci wàllu askan yi. Kon bokk na ci xekma bi, xekma yi mooy sàmm askan. Bokk na ci xekma yi itam ba tey jox occasion borom kër bi nga xam ne moom moo ko fase, bu fekkente ne fase ba day fasem rajan yi comme ni mu ko waxee, mu mën a delluwaat ak moom. Mu ñëwit ci asbaab yi nga xam ne mooy waral idda am. Bokk na ci at-talaaq, yaa ayyuhan nabiyyu isaa talaqtum nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Mu sart ñu am ci ay sart, mooy balaa idda di ci am mooy na ak wéet am. Wéet gi it sartuñ ci ne nañ na ñaari way dencante jaxasoo, kon na ak wéet am rek. Jigéen ji itam na doon jigéen joo xam ne jigéen ju mat a sëy la, góor gi itam doon mukallaf moo xam ne mukallaf mu àtte sariya di dal ci kawam lay doon. Mu bokk ci ba tam nikaaxul fasit, nikaax boo xam ne bañ ko xoolee ba ci biir gis nañ ne am na ci arkaan yoo xam ne xëtt na ci, kon sëy boobu dañ ko war a tas. Bu ñu ko tasee it jigéen ñi dafa war a jàpp idda. Foofu it mu leeral ci lu am solo, mooy koo xam ne dafa dem ci ay maxaarimam mu takk ci, kooku dañuy jàpp ne sëyu maatay la def. Kon kooku buñ tasee sëy bi jigéen ñi du jàpp idda, waaye day jàpp lu ñuy wax al istibra. Naka noonu tam jigéen joo xam ne borom këram dafay bàyyi ko, moom it war naa jàpp idda. Idda ji mooy 4 weer yoo xam ne day tegal 10 fan. Wala sin yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashran. Naka noonu itam jigéen joo xam ne dem nañ ba xamatuñ benn information ci borom këram, moom it dañuy jàppee borom kër ba ginnaaw bu ñu defee ñu war a def ba noppi, dañuy jàppee borom kër ba koo xam ne dafa faatu. Bu ko defee jigéen ji day jàpp idday ko faatu. Kon ñeent yooyu la tudd ci yi nga xam ne mooy waral idda yi. Xeetu idda yi itam indi na ci lu baree bari, xëy na waxtu wi du ñu may ñu jaaraat ci yu bari. Bokk na ci rek idda yi koo xam ne borom këram bàyyikoo na fi mu amub ëmb, kooku it wax na diirub la nga xam ne moom lay jàpp idda. Foofu it mu leeral fa it jigéen joo xam ne dafa maanaam ci biir néegu sëyam xëy na demaan na fa ne jëlee fa ëmb, ñu fase ko ci biir ëmb booba, wala borom këram bàyyi ko fa ci biir ëmb booba, moom it leeral na ci mooy day jàpp idda bu ba mu jeex, jàppaat al idda al istibra.
Naka noonu itam jigéen joo xam ne borom këram dafay bàyyi ko, moom it wax nañ, leeral na it fa iddaam yam, mooy ajalahun ay daan xam lahun. Waaye foofu it daf ci leeral lu am solo, mooy ki nga xam ne day sikk sàkk, borom xam-xam yi séddale ko ci ñaar, mooy bu woyof ak bu tar. Ñaar yëpp, bu woyof bi mooy day dem ba muddatul xamli bi ñu xam mooy 9 weer yi. Bu fekkente ne romb na ko di am lu muy yëg ba tey, mu jàpp aqsa muddatul xamli, te borom xam-xam yi xëy na gën a jéng jëm ci 5 at. Mel na li mu ci wax bari na lool, waaye mu ñëw rek ci asaar yi nga xam ne moom mooy topp ci al idda. Bokk na ci jigéen joo xam ne dafa nekk di jàpp idda, jigéen jooju kenn sañu ko maye cib sëy, waaye kenn sañu ko ngoro itam. Naka noonu itam danañ ko tere it muy def lu ñuy wax taar, mooy li nga xam ne sariya mayoon na ko mu koy taarloo, bu jàppee idda sariya da koy tere. Kon waxuñ yi nga xam ne xëy na sariya da koo tere, ndax day mel ne jamono ji ñu baree bari dañuy jàpp ne buñ leen waxee bu leen laal ab taar, dañuy jàpp ne yooyu tax, waaye liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy taar bi nga xam ne sariya may na la nga def ko. Loolu boo jàppee idda sariya dala koy tere. Naka noonu itam jigéen ji nga xam ne dañ koo bàyyi, war gi nga xam ne da ko war a dëkk ci biir kër borom këram ba keroog iddaam di jeex, bu fekkente ne idda fase ma day fasem rajaxe wala fasem bàyyin, ndax Alxuraan day wax laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Loolu it yaakaar naa indi na ci lu am solo lool. Kon daal wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool, te it te matale lool. Yaakaar naa ne képp koo xam ne doon nga ko bàyyi xel, di nga ciy jël ay bind yu am solo. Kon xam naa dañuy sant bu baax rek ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci waxtaan wi, ku mel ne MKTV ak yeneen rajo yi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi. Di leen fàttali tomb suba bi insha allahu taala mi ngi jëm ci sunanu nabawiya taxaawana biha kathiru min annas, mooy sunna yi nga sunna yonente bi yi nga xam ne yu bare bari ci doomu aadama yi dañ ko ginnaawal lool. Ki ñu koy waxtaana mooy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen, insha allahu taala suba bu 5 waxtu jotee ba tegal 30 minute. Kon ñu fàttali rek képp koo xam ne fatwa yi nga xam ne mooy am ci jumaa ji, am nga ci ab laaj boo xam ne bëgg nga ko jàllale, mën nga ko jàllale ci numéro bi ñu bëgg a joxe, muy 78 689 28 28. Bu ko soobee Yàlla danañ jot ci laaj bi incha allahu taala, tontu ci tontu yi leer nañu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.